Et pourtant ñun bu ñuy nekk ci prison, ñun bu ñu nekk ci pouvoir.
Ça quand même c'est Ñoom dañ leen isolé woon.
Ñoom dañ leen isolé woon ñoom.
Pour protéger leen.
Waaw, pour protéger leen, muy Diomaye, muy Ousmane Sonko. Moo tax nag je dis que on doit les isoler.
Non, ça, c'est un appel, Waaw, ça c'est un plaidoyer fort.
Plaidoyer bu may envoyé, on doit les isoler parce que ils sont en danger.
Ça, c'est Pour leur protection, oui.
Parce que kenn xamul Kenn xamul.
Dara mën a jóge fële, kenn mën a jóge fee.
Kenn xamul Fourchette wala kenn Wala kuñ fa tëj perpétuité, amatul lu muy perte.
Dara.
Wala leneen ak leneen am fa, xeex am fa leneen, am na ñoo xam ne amuñ lu ñuy perte.
Wax dëgg de. Et puis parce que ñooñu tamit xam souvent.
Parce que jelmaan, parce que am na ñoo xam ne dañu leen tuddee ñoom ñun ay jelmaan lañu. Te jelmaan dafa dem ba yor esprit boo xam ne amul lu muy ragal. Te pexe bu gon, pexe bu boo xalaatul mu ngi ci.
Ba xam nga souvent nit ñi dañuy fàtte ne ñooñu dañuy seetaan télé kam.
Te en te voilà. Voilà, te en bi day dugg.
Day dugg.
Léegi loolu yëpp dafa am, moo tax man maa ngi plaidoyer ñu xool nu ñu leen jëlee, yóbbu leen, atte leen, bàyyi leen, defuñu dara, defuñu dara. Man loolu laa jàpp. Jàpp leen, atte leen. Bu ñu leen mën a takkal bracelet, ñu takkal bracelet, ñu dem toog seen kër xaar. Buñ ko mënul ah, ñu xool les conditions yu ñu teg, par exemple yu ñu teg Tahirou Sarr, parce que ñoom lu liggéey réew mi, amaana peut-être Tahirou Sarr gënul leen liggéeyal réew mi.
Wàññiwu leen dara quand même. Mais Tahirou Sarr du mi ngi fële.
Cap Manuel aménagé ko, comprendre nga, ñu aménagé leen, parce que tamit Farba ak Tahirou Sarr ñoo bokk même dossier. Loolu beneen, loolu plaidoirie la. Beneen plaidoirie bi aussi mooy gis naa fa ay inspecteur des impôts et Des inspecteurs du trésor.
Ñu fa yàgg. Ñu fa yàgg.
Ñaar gis naa leen fa. Damay laaj Damay laaj est-ce que am nañu syndicat?
Am na 3 ans.
Wala bu nekkee am nañu syndicat, syndicat bi peut-être war na leen dem taxawu leen. Def nañ fa 5 ans presque.
Waaw, am na si kenn.
Abdoul Aziz Diop ak ki nga xam ne mooy Mouhamed Ndiaye.
Ñoo def nañ fa presque 5 ans.
Comprendre, def nañ fa presque 5 ans. Di ay nit yoo xam ne lu ma gis ci ñoom laay seede mooy ay nit ñu baax lañu. Ay nit yu jullite lañu. Taalibe Sëñ Tuubaa lañu.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñooñu noonu c'est des fonctionnaires, ils ont servi l'État à un niveau. Tey waruñu leen jël rek fàtte leen ci kaso. Lépp lu ñu mënta def tey, bu ñu ko doon dindi seen i fonds commun ak seen i salaire, 5 at yaakaar naa ne bu jeexul wante jege na ko. Mais tey 5 at dafa bëri. Mandat présidentiel la. Mandat président de la République la. Ku mel ni tamit un jeune boo xamante, un jeune cadre très compétent muy Sagna, Abdoulaye Chérif Sagna. Ñooñu aussi dañ leen war a jël.
Moo tax dafa yàgg.
Mu ngi fa, ça fait bientôt un an. Ci instruction, kenn xoolul dossier bi, xool duñ la wax sax loo def. Ak fay aussi un inspecteur des postes, ñooñu aussi c'est des fonctionnaires. Ak Ñu ngi fa.
Ñooñu ñu ngi fa.
Ak aussi beneen bi mooy plaidoirie bi mooy am na ñoo xamante ne ay surtout ay homme de tenue lañu. Sénégal, il faut ñu xool nu ñu tabaxalee prison homme de tenue.
Parce que am na tenue di fekkante ñoo xam ne ñoo yóbbu.
Attention.
Ça c'est très grave.
Prison homme de tenue, nu ñuy war a protéger les ceux qui ont géré ces deniers publics, ceux qui ont eu bénéficié des décrets. Noonu la ñu war a xool nan la ñu mën a gérer.
Foog mu am humanisme quand même.
Voilà, parce que mënumaa gëm tey man ma nekk homme de tenue, ma déféré nit.
Dem fekkaat ko fa.
Ma def erreur, parce que erreur lu la yóbbu kaso dafa yomb de.
Dafa yomb.
Ñu yóbbu la, yooyu yëpp c'est des plaidoiries ay magistrat.
Même magistrat, ay juges yoo xam ne Ay magistrat.
Ñu ngi fa, ay ñenn ñoo xamante ni ñu ngi fa. Donc loolu war nañu xool tey nuñ ko encadré. Loolu la amoon wa ma dem ñu renvoyé procès bi.
Waaw, man si renvoi boobu.
Sama renvoi mooy te lu gën a garaaw, procureur bi siégé woon. Xam nga juge bi mooy woote. Juge bi mooy ne diw, numéro temps, affaire concernant partie civile, est-ce que ñëw nga, affaire yooyu. Renvoyé wala mu ne la affaire maintenue. Man juge bi woowu ma de. Man Aboubacry mu ngi woon ci salle bi, yeneen avocat yi ñëwaguñ. Mais avocat bu sama avocat bu mu génnee dem am nu mu doon seeti. Ci la ko procureur bi interpellé. Ne ko boobu xam ne ko madame le juge. Jigéen la, mu ne ko do, mu ne ko numéro tel. Mu génne, mu ne Omar Sow. Mu am lu mu wax ak juge bi. Juge bi ne renvoyé. Xam man awma droit wax parce que samay avocat ñoo am droit wax. Samay avocat nekkuñu woon ci salle bi. Parce que amaana lu mu doon laaj mooy sursis bi. Acte d'appel bi la doon laaj. Amaana bu ko waxoon, dinañ ko dugal ci dossier bi. Mais comme dafa bàyyi ba ñu génn ñu woo ma. Man awma droit wax parce que juge bi joxuma kàddu. Ñu renvoyé ma. Ñu ne ma renvoi 2 semaines.
Renvoi 2 semaines, mais
Non, renvoi waaw, une semaine. Ma dem renvoi, c'était le 26. Ñu renvoyé ma bu ma juumul le 14. Non, bu ma juumul le 8. Xaw ma le 8, xaw ma waaw. Ñu renvoyé ma. Je suis revenu le jour du jugement. Bu ma ñëwee jugement, gis ngeen jugement bi nu mu demee. Am na ñoo xam ne dégg naa ci ay site, gis naa leen ñu bind ko, ñu dama doon jooy.
Waaw, gis naa da nga doon et puis da nga doon wax naan ba nga nekkee ci grille ba, Condition inhumaine yi nga nekkoon, da nga tëddoon ci karo yeeg affaire yooyu. Gis naa seen site yi, ñoom ñu ko bind ko waa Pastel.
Waaw, xam nga, nit li nga dund rek nga mën a wax. Je les envoyé le message. Mooy ñoom ñu nekk, ma jàpp ne les politiques yi ma jàpp. Mooy li ngeen bëggoon. Maa ngi ci condition yooyu. Mooy métital ma ngeen bëggoon, am ngeen ko. Est-ce que c'est peut-être pour je parlais pas, je parlais à eux, mais je parlais à la communauté internationale. Ils n'ont pas compris.
Mais métital boobu lan la?
C'est un message. Xam nga Aïssatou, souvent tu subis beaucoup de choses. Aïssatou, dernier jour bu may balaa maa génn, am na benn garde boo xamante ne dinaa ko tudd nag. Musuma bëgg, musuma bu ma ko nuyee si du ma faale.
Mais bu wax turam, tudd benn garde rek.
Soo ma permettre, damay wax turam. Parce que Parce que j'ai trouvé des gens géniaux.
Bu ko wax. Waaw, mais bu ko tudd, baal ko, wax rek dans le général.
Lu ma def, bu ma nekkee Rebeuss, lu ne ute façon bu ne ute na ma ko. Ba buñ ne suba laay ñibbi, xam nga 20 heures bu jotee damay woor. Bu ma dogee, julli timis boole ko foofu, timis ak gee dañ koy boole.
Ah, da ngay boole timis ak gee.
Waaw, dañ koy boole. Bu ñu ko jullee, ma war a dem infirmerie, jël sama tension, jël sama garab. Aïssatou, mu comme moom moo nekkoon foofu jour, mënatuma génn.
Te yow libéré nañu ba pare.
Non, dama war a génn, loolu sama droit la, am naa carte malade à suivre la.
Ok.
Mu ne te am na ñu muy ubbil pour ñu génn, pour ñu dem caxaw ci biir sax, mu may leen ay copains am lañ. Mu ne man du ma génn. Te loolu c'est interdit. Te directeur am mu ngi may dégg tey, bu ma déggee tey, bu ma laajee moom dinaa ko wax diw la. Te am naa ci ay seede. Léegi imagine da bu ma deewoon ci guddi googu.
Yàlla tere.
Non.
Xam naa, xam naa.
Te am ma am carte.
Am nekk ci sa droit.
Nekk sama droit, war a dem jëli samay garab. Jour boobu noonu la ma privé, naanu ma samay garab.
Te léegi mënoon ci xew mu nekk lu doy waar.
Kooku lu ma marqué la ci kooku. Ak yeneen i sew yoo xamante ne xew na, nga gis garde boo xamante ne da lay sax presque da ngay ñëw di wax ak moom wala en fait am na koo xam ne dama ci ruq bi sax dala sax bu dama sax bu max.
Xam ne mënoo fayu.
Non, mais sama làmmiñ lay fayoo. Man ku ma ci xoos ma xoos la. Dinaa la wax ñaari wax yi. Boo ma respecté, je te rends le respect. Parce que je respecte la tenue. Ay sot nag tenue du ma café, parce que république dañ ko war a sàmm. Mais boo ma nekkee fa di ma def yi sew, dam lay ne ah, comme Sonko moo la yónni pour nga mettal ma ci kaso bi, ñëwal ñu bisimilah. Loolu laa doon wax, loolu laa doon wax.
Daa ba sonn nga.
Parce que da ngay gis yoo xamante ne, mais nag nga gis ci ñoo xamante ne ñu baax lañu ay soto.
Souvent ñu bon sa exception la ñuy doon.
Non, ñu dama ne bu nekkee 10 lañu, ñu bëri ay ñett la ñuy doon.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi ñi bon ñooñu mënuñu tax nga retenir lu négatif ci kaso bi.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Te ay sot garde dem leen yërëm.
Xam naa.
Administration pénitentiaire, les pénitenciers, ay surtout corps bu ñu war a revaloriser, corps boobu la ay surtout. Ay surtout nga gis nit, ay surtout bu xëy si 7 heures ba si suba 7 heures.
Ndeysaan.
Di ubbi di tëj, di ubbi di tëj.
Ak condition
salariale. Conditions salariales yi, ça c'est un. Ñu ne wàlla nga dem sa kër, nga ñëwaat suba, nga liggéeyaat ba 17 heures, gannaaw suba nga ñëwaat 7 heures ak 7 heures. Travail 24 heures sur 24. Reposer benn fan. Comprendre ak yan condition de travail. Beneen bi mooy ci lan ci nga gis ci ay 1000 détenus. Mu am six gardes pénitentiaires wala sept yi leen toog téye, gérer leen. Parce que lan, au delà de la sécurité bu ñuy def, il am na travail pédagogique bu ñuy def.
Derrière.
Mooy ils savent parler avec les prisonniers. Te émeute du am dara, du am bal, te ils sont pas armés, ils sont amuñu ren. Te ku ñu ne jaaral fii nga jaar fii. No pédagogie boobu ñuy jouer ak rôle boobu ak seen infirmerie, les majors, je salue major Tine. Avec personnel bu ñu yor, war a circuler 24 heures sur 24, parce que tout le temps day am ñu feebar. Am na ñoo xamante ne seen yaram, seen xel neexul.
Ndeysaan.
Dañoo war a jël ay garab. Façon moom man gis naa fa sax muuma. Benn booy muuma yaraax la, gis naa fa sax muuma. Am na fa muuma, muuma sax am na fa. Donc imagine toi lépp lu ñu jël sànni ko, mu baax, mu bon, mu bien, mu salte, mu lépp lépp. Bu parquet jàppee, administration pénitentiaire la koy jox. Administration pénitentiaire war a gérer ñooñu noonu ay soto.
C'est comme très compliqué.
Te ñoom boo xoolee ci corps yëpp, amaana ñoom ñoo ci gën a néew la lu ñuy fayeeku. Moo tax nag loolu maa ngi koy envoyé aussi député yi, Ñu jël xool nan la ñu revaloriser le salaire des administ ñu nekk ci administration pénitentiaire, parce que ay jàmbaar lañu.
C'est important.